Leçon numéro 5, Masalikul Jinaan. Saalisuha, ñetteel ba, muy ñetteelu bunt bi. Fi sikri a dëbi, da cay tudd ay teggin, a dëbin ay teggin, maha fadaili, ak ngëneel ya nga xam ne ñi nga nekk ci ay teggin. Mays kulaha, na nga ràññee yépp nag, yow mi jàng téere bi, tantafiha, kon di nga jariñu. Haasa, jàppal ne awaanul insiraafi, njaal bee nag sunu wëlbatiku, lil maraam, jëm ca càkku téef ya, noo ngi cay jëm ak yow nag. Wanat lubu teyit noo ngi sàkku alxaw na ndimmal loo xam ne minalaahi, ma nga tukkee fa sunu borom di Yàlla, assalaam kay jàmm. Naqulu, dinaa wax man Sëriñ Tuuba, badal ibtidaa, ginnaaw ba ma tàmbalee, bil basmala, ci wax bismillahi rahmani rahimi, walhamdi, ak di wax alhamdu lillahi rabbil alamina, wasalaatu, ak di wax wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sumal hawla, topp ma wax la hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim, muy sumal hawqala. Muqaddamatun, lii lu ñu jiital la ci wax ji. Sëriñ Tuubaa nee na alxilmu, ab xam-xam, indal ulama, fa waroom xam-xam ya, yan xasimu, dafa séddalikoo, li saahirin, am na ca xam-xam ba boo xam ne dafa feeñ, wa baatinin, am na xam-xam boo xam ne dafa làqo, siran, mu doon loo xam ne da nëbbu, ay mbóot la, kutima, lool des koo làq. Saahiru woo, xam-xam bu feeñ ba, al muslihu, mooy yéwénal, lil ahmaali, ñeel jëf ya, wal baatinu, xam-xam bu nëbbu ba, al muslihu, mooy sellal, mooy wéral, lil ahwaali, ñeel mbir ya. Xam-xam bu nëbbu ba mooy yéwénal mbir ya, xam-xam bu fës ba mooy yéwénal jëf ya. Fa ëwalun, xam-xam bu jëkk ba nag, bi ismi tafaxuhi, ñoom moom lañuy wooye xam-xamu feq. Kon bu jëkk ba duxi dees na ko wooye xam-xamu feq. Wataani, ñaareel ba, anhum, fa gaayu baax ya, bi tasawufi wuxi, moom lañu gën a miin ci xam-xamu tasawuf. Suma taqdimul fata, topp nag mu jëkk a jàng xam-xamu feq. Suma taqdimul fata al fiqhi, topp jaam ba jëkk a jàng xam-xamu feq nag, ala tasawufin, doog a jàng xam-xamu tasawuf. Wujubuhoo, war gi loor war am nag, xadin jalaa, feeñ na. Kon nit ki daa war a jëkk a jàng feq, doog a jàng xam-xamu tasawuf. Faman, képp koo xam ne intama, daa askanale ak jàng xam-xamam, ilaal ixlaali ëwali, ci xët jéema jàng xam-xam bu njëkk ba muy feq, képp ku ko won ginnaaw, halaka, day alku, fi duniya, ci àddina, bi ukmil ulama, ca atteey woroom xam-xam ya. Wa man yakun, ku nekk saa ixlaali, di xët, maanaam di ñàkk jàng, bisaani, ca xam-xamu ñaareel ba muy tasawuf, yaxliku, dana alku, xaddan, ëllëg, bi ukmi sil jalaali, ci atteey borom màgg gi di Yàlla. Kon fa waajibun, aji war la, alal hibaada, ci jaami Yàlla yi, alal hibaadi, ci jaam ñi, turan, boole seen, jamha huma, jamhu huma, mu dajale yaari xam-xam yooyu, li kay yanaaloo, ngir ñu ame ca al ajra, ab yool. Wa man tafaqaha, képp ku jàng xam-xamu fiq dong, bila tasawufi, te jàngul xam-xamu tasawuf, fa soo tafa suqin, day daldi doon boroom ak caay-caay sariixi, ci lu wér. Faxrifi, na nga xam ku jàng fiq ko Ku jàng fiqi dong di jëf ñu di la gis dong ak di la dégg te yàlla taxut, ab saay-saay lay doon, ndax nit ñaa tax yàlla taxut. Wa man yàkkun ku nekk di jàng bi ak sin ca safaan ba, saa ci safaanab loolu ñu wax, fa inoo naka moom amaaloo jengal nañu mbiram ilaata sanduqin jëme ko ci ak sandoox, maanaam ak yéefar. Kooka ay mbiram jeng na, maanaam jeng na soxnoo ay mbiram jëm ca mbir ak kéefar. Ki nga xam ne daa jàng tasawuf dong, tasawuf neen naan man daal sama diggante ak yàlla dong lay toppatoo, bañ a toppatoo la ca biti. Kookee mën na dem ba toog sax ne dootuma def genn jaamu yàlla. Kooka tamit kon day daal di doon ab yéefar. Kon ñaari xam-xam yooyu, bi ngay jëf ees di ko gis ees di ko dégg muy feq, ak bi ngay jëf te jëmmi yàlla ji tax, te mbooleem la tungoom jëf yépp jëmmi yàlla dong nga tax ca biir deesu ko gis, waaye sa diggante ak yàlla la nekk. Faaw nga boole yaar yooyu dooga doon dëgg dëgg jullit. Boo defee bee bàyyi ba ca des juum, boo defee bee bàyyi ba ca des juum, faaw nga boole yaar yi. Loole moo lay yóbbu ci nga boole fiq ak tasawuf, su ko defee nga doog am ngërëmal yàlla. Kon Sëriñ Tuubaa nee na waman jamaha képp ko dajale, waman képp koo xam ne jamaha boole na li fiqhin boole xam-xamu fiq wa tasawufin ak xam-xamu tasawuf, mu ne fa huwa kooka nag allazi mooy ka nga xam ne xoqa yelloona an yu tabax es topp ko loo ca jëf jooja, ndax noona baax. Faaw nga boole fiq ak tasawuf dooga doon waaju baax. Axraja génne na saal ukma bilép atte al imaamu maliku imam malik rahimahu yal na ko yërëm, radiya te gërëm ko anhu imam malik al maliku yàlla may aji màgg ji ngoor. Wal tax la man na nga xam ne bi anna ilman nag ab xam-xam wa amal ak jëf huma ñoom ñaar wasilata ñoo lay eggale ñoom ñaar sahaadati ca texe ga ajal waawaaw. Na nga xam ne jëf ak xam-xam kat ñoo lay eggale ca yoon ya nga xam ne mooy yoon wa ngay jaar ba am texe dugg àjjana. Faj tayit na nga farlu yow jullit bi fihima ci ñoom ñaar muy xam-xam ak jëfe. Wa fi tasfiyatin ta nga boole ca setal ko wicc sellal ko min kulli afatin ci bépp gàkk-gàkk. Wa fi tanqiyatin ta nga boole ca mu set wicc sell lool. Liggéey boobe nga xam ne mooy sag jaamu yàlla sa digganteeg sa boroom na set wicc te sell. Wa saxihan te nga wéral ko lool bi siddiqi ci ak dëggu wal ixlaasi ak sellal kilayhima jëmale ko ci yaar yooyu. Tasfar kon nga am maanaam comme nga tuufu bi lixti saasi ci ay ngëneel. Wa bi tibaahi sunnatal muxtaari ta nga boole ca nag di topp sunnaas ku ñu tànn ka muy rasulillahi salla wa salama alayhil baari, yal na yàlla dolli teraanga ak jàmm ci rasulillahi moome nga xam ne mooy aji bind ja jaam ña. Wa ali taygale ko ci ñoñam wasabi ak sahabaam. Wa man tabi ak képp koo xam ne ma ngay topp asaarum caaw ak rasulullahi min muqtadan ca ña nga xam ne ñooy ñañuy roy, wa muntabihi ak ña nga xam ne ñooy ñañuy topp. Ñoom ñépp kay topp ak kañuy topp, kay roy ak kañuy roy, ñoom ñépp nañu jublu ci topp caaw ak rasulullahi gi, topp sunnaam. Yow julit bi wakku na nga nekk mu laasi man di taqoo maa la nga xam ne lima ca la nga xam ne xat sàqula moo gën a diis ca xeeti jàng xam-xam ak ca xeeti jaamu yàlla. Na nga yenu la ca gën a diis alayka ci yow. Minhuma lépp loo xam ne bokk na ci ñoom ñaar muy xam ak jëfe, yenul ca la ca gën a diis. Wanaa yi ta nga sori alkasala ak tayel. Yow julit bi wadum na nga sax ala lazi ca la nga xam ne tasbuta di nga sax di ca nekk ali ca loola. Li wacc law jaxaka doon lent ni dikkal na la fekk la ca loola almawtu deega. Foo nekk yow julit nekkal ci loo xam ne Bu dee wut si woon sa jëmm jooju nga nara dee sax, da ngay wéy ca la nga ne sax ca loola. Kon lépp loo xam ne boo ca deewoon, boo ca saxoon ba dee wut si la nga doo ca jóge, kon saxal ca loola. Kama xat sabatoo, nii la ko waroom xam-xam ya saxale. Lépp loo nekk nekk ca, doon la ca ne dee nga la cay fekk, doo ca jóge, loola baax. An taxtamil, na nga yenu, fi zamanin, ci diirab jamono, xalil, jamono ju ndaw ji nga xam ne jamono ju gàtt la, del jéema yenu la nga xam ne masaaxatan moo gën a diis ci jaamu yàlla ak ci jàng. Li zey ni ci yaar yi muy xam-xam ak jëfe, del yenu la ci gën a diis. Yaa xalil yi, yow sama xarit, ci loolu day boo koy jëf tas la ma di nga mucc, wa taxta wi di nga làq ba doo ginnaaw loola tanaamuhuma ay xéewal yoo xam ne dëhërën ba faaw lay doon, tawilan yu yàgg, fil jinaani ci àjjana si sama àjjanaay borom asamaaw, yàlla ko yàlla may.